Dama dégg nga laaj sama sëriñ bi ci problème mu maire yi. Damay bañ toujours.
Mais yow maa ngi doon ñëw ci laal jëm si woon ak yow kay.
Yaa ngi dégg? Man damay gis nga mairie bu Touba, ngir Yàlla bu benn journaliste wala kii di waxati maanaam lu jëm ci digganteem ak askanu Touba.
Mënuñu ko ñàkk wax parce que nag dañ leen a dénk mbiri askan wi. Loolu na lañ koy ñàkk di waxee?
Mais est-ce que buñ la dénkee ndax nga xam liñ la dénk tamit jaaduwul ci?
Dañuy jàpp ne xam nañ ko ndax ñoom lañ dénk.
Mais est-ce que ñoom ñi xam liñ leen dénk jaaduwul pour ñoom ñu xam ko? Mais xamuñu ko. Man tey bu doon tene sama pexe bopp mooy laat ak ñi mu àndal, waxuma la maanaam ñi jël leen kii de, dama leen di jàpp garder leen fee ba noppi laaj leen ñoom depuis ñu fal leen ak léegi lu ñu def Touba.
Mais nag xam nga tamit ci wàllum assainissement xëy na du compétence su maire.
Mais du compétence maire, mais dafa am loo xam si da ngay jéem. Xam nga ñoom dañu buntu commune laa la wax, buntu commune ba, ñaata at ñoo fa nekk yoo xam si nii kenn mënut a defar lool. Am na bis boo xam si nii wax nañ ko laaj te booba ci autoroute bi la. Léegi mu ne ñi nga xam ne ñoo ko doon defar, maanaam moom xamut lan moo leen fi indi autoroute bi. Laat wax na lii, kon dèjà laat moom ana liñ ko dénk fu mu nekk, dëkk biñ ko dénk nan la koy sàmmee, nan la koy sàmmee laa ko laaj. Yow lu toll ni autoroute ñi dugal ko, ñi jaarale ko Touba bam jaar sa buntu kii, xamoo ci yow dara, loolu mënul nekk. Xel mënu ko nangu. Nit lu xel mi lënt lënt lënt, lu mu gàtt gàtt, loolu xel mënu ko nangu. Kon laat na xool beneen wax bu mu wax bu dul boobu. Dama lay wax ne la laat ci jëmmi boppam moo bëriwul njëriñ ci dëkk bi. Conseil ya nga xam ne ñoo fa nekk tey, bu doon tey ne man damaa yor bu yar, kenn ku ci nekk dama lay dugal ci bureau la.
Ëpp naa def. Li wér te wóor mooy que ni gis nañ bi gouverneur di ñëw ànd nag ñi mairie bi Mor Lo ñu ngi koy gis, kon li ngeen dund xam nañ ko. Ah, loolu la ñuy jàpp de.
Maanaam dama lay wax ne la, xam nga gouverneur daa ñëw dige, xam nga yaa ngi dégg bërki démb, xaw ma démb, ministère bi di digge ne 111 millions milliards yoo xam si ni def nañ ko ci ndox mi.
DG ba.
Ah, loolu la lañ wax, doo dégg ne fii lañ ko defar. Gis nga loola ba mu
Mais tamit xam nga tamit sëñ si liggéey ci inondation daa métti, xaalis bi ñu suul la te kenn du ko xam. Touba rek 11 milliards la ñuy wax.
non, dama lay wax ne la am na ci tu kan Tuuba lañ wax.
Touba rek 11 milliards la ñuy wax. Touba gii rek 11 milliards. Waaw.
Lañ wax, damaa bëgg ñu ne ma fii lañ ko def.
Ah, yooyu am na nag barab yu daan taate taatuñ nag.
Non, déglu ma wax la. Fan la?
Ay ñaari étage tàmbalee foofu, yeneen barab yu mel noonu da daan taate, léegi gis nañu taatuñ.
Ñaari étage de taw bi passé biñ ne kii bi waaja da doon nelaw taana de, nee nañ waaja da doon nelaw taana. Mais dama lay wax ne la ñoom bu fekkonte ne dañoo bàyyi ndox ma fa mu nekkoon moo gën ci ñun ñi nga xam si ni wax dëgg Yàlla amuñu woon am ndox. Kon léegi dañoo fajal ñële, ñun ñu teg ñi kii ñi teg ñu coono. Kon léegi kumba am ndey ak kumba amul ndey la dëkk bi doxee.
Naa def, naa def, naa def.
Ah, loolu lañ gis ñun, loolu la keñ, parce que Kër Ñang daanul taa. Léegi ñi dem ba nga xam si ni Kër Ñang daanaka moo ëpp ndox ci dëkk bi. Yow buñ ne mbirum gaar bi ci canal bi foofu da nga mënootoo fa. Barkeb Cheikhul Khadim laa la gi ak waxtu wu ma nekk barki démb sama ronkoñ toq na fa, parce que ndaw soo boo xoolee kër ga da nga naan lii moom nit mënu fee jugi génne.
Génn.
Ah, man sama jëm bopp bu ma fa duggoon fii dama ndox mi toll, te canal ba moo leen ko jox. Ah, nga ñëw fii ci corniche bi fii ñu toll nii ndox moom laa lay wax ni kër yu bëri nangu na leen, ñu bëri toxu nañ. Ah, mais yéen itam nañ waxante dëgg, mairie bi lu mu néew néew waroon nañoo gis benn signe boo xam si dañ ne mairie bi lii kat moo ko tax, wala boo xanaa mën naa jënd pompe lu mu ñàkk-ñàkk njëriñ, ab pompe mënu koo jënd, mun da wut auto vidange. Ah, ana seen auto vidange yi, ana seen milliards yi ñu wax ne moo nekk seen budget bi ñu wootee seen budget bi, ñaata milliards lañ wax ne moo fa nekk? Mais budget boobu day tëdd. Ah, dañ ko fay tëral jëmale fu kenn xamul.
Budget nag estimation la, dañ koy wuti, xamuñu dañ ko am ndax duñ ko am.
Dañu wuti lan?
Budget estimation la, dañ naan bëgg nañ nangam rek.
Xam nga xam nga xam nga sëñ Abdoulaye, dama lay wax ne nag gis nga, dama lay wax ne la gis nga Touba, mairie Touba laa wax ni muy doxee, beneen mairie bu ko doxee woon, barki Cheikhul Khadim passé nga fii.
Birame laa tudd. Waaw.
Yow kayitu juddu rek boo ko soxlaa mairie bu Touba 5000 francs da nga ko ci fay, extrait boo ko soxlaa 500 francs da nga ko fay. Yaa ngi dégg ñaata table de publicité yi ngay gis ñaata la ñuy fay?
Est-ce que li ñu war a fay ñu ngi koy fay tamit nag?
Mais dama lay wax ne la laaj loolu ca
Buñ comparé buñ ko comparé ak yeneen dëkk yi, ute na nag, ute na de.
dama lay wax ne la laaj loolu ca, dama ne la maanaam kii bii doo nga ñuy fayeku, comment ñu ko ci waxeeti, plante bi ñuy fayeku, boo fayut doo boo te ñoom li ci gën a garaaw mooy dañuy egg si xayma la ne la nangam ngay fay, boo hésité ñu tëj sa place bi, boo hésité ñuy tëj place bi, policier lañ lay booleel. Ah, dañuy tëj sa place bi xombe ko force nga fay. Léegi ana lii askan wi fay fu mu dugg? Lan moo tax Touba ci kanam ñëw fii man moom man dana ëpp doole ñoom? Kon seen liggéey moo doxutoon, mais askanu Touba ba ñu ñëw fay benn droit, mais ñoom ñoo doxut. Ah, nit ki la nga koy laaj na xam fi nga koy dugal, su xamee fa nga koy dugal bu boobaa boo ko laajaatee bu ëllëgee mu sawar ci jox la.
Te gis nga taalibe Serigne Touba yi bañuñ ku bañu ñoo def ci dëkk bi. Bañu ñoo def ci dëkk bi de. Touba ci kanam rek preuve la ci. Touba ci kanam preuve la ci. Ndax gis nga bi mu tàmbalee laaj nit ñi di gis fi mu koy dugal. Ba léegi nii ñoo ngi kii. Ah, ba léegi nii may wax yow, Touba ci kanam saa su laajtee nit ñi ñëw joxe. Lan moo tax mairie bi Touba mënut a laaj ñu jox ko? Kon li muy laaj askan wi kenn xamul fu mu ko dugal. Danga naan ma lii mairie ko def.
Kon mën nañ jàpp ne sëñ Sidi, bi inondation yi amee ak tey jii, pexe yu ñu def yéen seen bopp la, mais du état bi, du mairie bi.
Dama lay wax ne la fépp foo xam ne ndox dafaa nekk bala mu dem ba jugee fa, benn mooy Touba ca kanam wala askan bu fa dëkk. Bërki démb nag maa ngi la koy wax léegi, am na benn waay bu fa ñëw Kër Ñang, ñoo ngi koy sant ci loolu parce que nit itam su defee da nga koy sant. Ku ñu naan Matar Diop, gis nañ mu ñëw fa, lam wax itam indiwu ko ci politique, ay mbokkam la yoo xam si dañoo nekk ci jafe-jafe, mu ñëw soutenir leen. Kooku ñoo ngi ko cay sant comme foofu la waxee. Waaye bu ko waxee woon ci neneen itam du ko fa teg, ndax ñun xam nañ ñoom lañ ànd.
Matar Diop HCCT.
Man de xumu Matar Diop la daal en tout cas waaw.
Kii nu mu tuddati Baba, léegi kon li ma laaj si dama la koy laajaat, mën nañ jàpp ne li xew Kër Ñang moo xew Ndaamaatu depuis inondation yi ba tey jii, bépp pexe boo xam ne ñoo ngi ko fay jël di góorgóorlu, askan wi ñoo ko fay def ak Touba ca kanam, mais du état bu Sénégal.
Waaw, loolu la moom dëgg la. Touba ca kanam moom wax dëgg Yàlla dañ koy sant bu baax, di ko ñaanal rek njiit yi ci nekk suñu borom guddal seen fan, ndax seen yéene ji ñu tàmbalee def bu eggee Touba moom yéene jën ci am moom dana àgg fu kawe njort. Ndax boo xoolee tey Touba ca kanam li nga xam ne man réussir nañ ko diggante daaw ak ren, wax dëgg Yàlla gisuma maire Touba daf ko fi. Ndax daaw boo seetee gox yi gënoon a dangereux ci Touba muy Sexaw ga, Kër Sëñ Ñaan Diop, Tokkoor ba, foofu yëpp def nañ fa liggéey bu rëy boo xam ne sonn nañ trop, ndax maa ngi doon ànd ci équipe bi di fa dem lu bare bare di saytu di xool. Kon lu ma waxee loolu am naa ci lu ma ci xam. Waaye bu fekkantoon tey maire bu Touba tey li Touba sa kanam jéem nañ ko rek, Touba moom jafe-jafe yi moom du fi am. Ndax xëy na Touba sa kanam bu ñu waxee ñu ne est-ce que seen budget mate na assainissement wala ndax mate na kii budget Touba fi ne fu dul maire Dakar Touba moo la man. Touba li mu dugal benn maire dugalu ko. Waaye nag damaa jàpp ne fi ne nii sa buntu maire comme que yow mënoo koo defar ba mu mel na war a mel, tey defar ab dëkk day du yomb ci yow. Kon yaakaar naa loolu moom ak tële moo ci nekk. Tële nag bu fekkee da ngaa dem ba suñu borom dogal nga tële bu mënatoo da ngay.
Man nag yaakaaroon naa problème inondation doo leen ci joxoñ baaraamu tuuma mairie bu Touba. Ndaxte nun wax dëgg Yàlla am assainissement nag ñoom ay ku xam niñ koy defar ci ay koppar xam ne mairie waru ko man.
Li tax mais Ah waaw, mais maire yi, xam nga maire yi sax dañuy wax ne ci bare bari bricole ak rekisse la ñuy def. Mais ñoom est-ce que ñoom mas nga leen a gis ñu biri ñu rekisse wala ñu defar dara?
Kay laa koy laaj.
Ah waaw, mais loolu la parce que tamit gox bi ñu dëkk ñu mos ñu gis tey maire yi tey ñëw fi, ndax Touba yow bi nawet bi jub ku ne xam na ne Baye Fall la ñu jox ndigal ñu doon sekkate canal di ko defar. Wala déet?
Waaw.
Loolu rolu kan la?
Ah, xam nga tamit Touba ni mu doon une ville spéciale, xëy na sëriñ bi mooy joxe ndigal rek loolu am loolu maire warantew ñu ne rôle mairie la moom loolu.
Waaw, mais wuy ma spécial, mais xool mais wuyu ma.
Loolu moom
Waaye nag Touba nag damaa bëgg xamal na ne bon woon di fi nekk di ay taalibe muy murid di Baye Fall yi, lii ñuy def dañoo baax rek di ko def, waaye maire la war, ndax seen i koppar nag da nga may diglu nag, seen i koppar nag joxuñu ko Baye Fall yi, seen koppar maire bi lañ koy fay.
Loolu kay xam nañ ko.
Ndax li sëñ bi wax sànq ne patente tey boo ñëwee tey boo fay danaa ratte sa place, lu wér la. Toog naa marché Guédé, sama benn xarit place am mu seen patente, mu seen gars yi ñuy ñëw avant muy jekkandiku gars yi di ñëw ba ndikkee lañ ko tegal ci table na ko moom ngay fay, mënu ko, dañoo tëj ay place am mu wàcc ñibbi. Loolu ndimbal. Léegi nag ana koppar yooyu ana mu? Xam nga li ñuy wax ne bu fekkantoon ne ñoom li ñu root si doomu aadama yi ñu ngi koy sotti fu ñu xam rek, maire kenn du ko joxoñ baaraamu tuuma. Am naa ñu may dégg nag ñu def ay vidéo di défendre maire Touba, di leen wax nii di wax naa, mais ñoom xëy na ñoom loolu lañ sant, wala ñoom dañoo bokk si jafe-jafe wala dañoo dund jafe-jafe yi.
Dañuy lekk ger, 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 duñu wax.
Waaw, sa genn wàll gépp nag dañuy lekk ger. Am na ñu ma ci xam ñu bare bare ñoo xam ne seen i mbokk lañ, seen i mbokk journaliste.
Déet sëñ bi baal taskatu xibaar yi ëpp naa def.
Bien sûr, waaw, parce que li tax loolu mooy lan moo tax léegi su problème amee soo tuddee kilifa ga ñoom ñu commencé di attaquer, di wax ay wax yu kenn mënu ko, di def ay live, def yu kenn xamul.
Est-ce que ay journaliste lañ tamit?
Ah, loolu la ñu woote.
Mbir woote ko taxul nga doon ko.
Loolu lañ bëgg woo, parce que ñoom ubbi nañ seen i groupe site, ubbi seen i kii YouTube, di jàllale seen i vidéo. Bu ñu waxee ñu bëgg a défendre maire yi, ah mais loolu tamit loolu.
Yéen de gars yi léegi dañu attaqué taskatu xibaar rek.
Ah waaw, mais Parce que.
dal seen kaw rek.